Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne. Non, dama kontaan si patriotes yi. Victoire rek, campagne bi kenn mësul gis campagne bi mel nii. Sama xol sedd na. Mais nag maa ngi ñëw si patriotes yi. Am na loo xam ne moom tey damay attaqué patriotes yi, dal seen kaw bu baax a baax a baax, ndax démb li ngeen def métti na ma ba si kanam Yàlla. Mais xaaral ma ubbeel leen li may leen tuuti rek si suñu Sonko bi, macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan, diaspora jaayu leen. Am na ñu jaayu nag, waa diaspora am na ñu joxe ay oto. Bu kii weesoo nag, képp koo xamante ni envoyé woon nga sa oto Sénégal te mu jaar si man, dinaa def vidéo gërëm leen, parce que lu baax dañ koy feeñal. Patriote yi nag, li ma leen meree mooy yéen ki nga xam ne moo dàq fen si monde bi, muy ma jambal xaw ma ma dambal jaañ, nga xam ne yéen musul wax dëgg si àddunaam, mu xëy sànni leen benn pièce bu ndaw si réseaux sociaux yi, ne leen Sonko day génn mercredi. Yéen ñëpp ngeen dem ba campagne defoo leen ko. Loolu laa leen meree démb. Yéen waxi ma jambal, yéen mosoo leen see dóor seen doom, tey ngeen di si dóor seen doom. Yéen ngeen dem ki nga xam ne moo daa fen si monde bi, ngeen yéen koo xam ne dafa fenal seen leader, fenal seen leader, créer lu nekk, mu xëy sànni leen benn pièce, ngeen xëy taxaw si pièce boobu ba campagne leen, dem kër cité kër góor gi, ñiy dem toog Cap Manuel. Yéen ku leen daan fen dana leen wax tey dëgg. Réew mi nag bu ñu ko bëggee defar, fenkat yi foog ñu classé leen, ignorer leen, maanaam yóbbu leen retraite. Te yéen rek yéen a leen mën a yóbbu retraite. Mais bu ngeen toogee, gis nga le président Ousmane Sonko, moo wax leen benn affaire. Bañ ko bëggee bàyyi ñetti yoon, insisté nañ bàyyi ko. Mais lan moo tax ñoom ñu dem ba si biir ñuy reculer? Parce que boo leen xoolee plateau yi, ñëpp li ñuy wax Sonko ak Jomaay rek génn si biir oto wala ñu wàcc si terrain bi, loolu moom mooy pouvoir bi daanu na. Léegi Macky loolu yëpp mu ngi koy sóoraale. Gi nga nit ñi ni ñuy xalaatee ak gars yi dem si plateau yi di wax, Macky noonu lay xalaatee. Te Macky moom it mu wàcc si terrain bi du ko du teree mu am défaite. Léegi yooyu noonu yëpp muy sóoraale, gars yi naan ko non, boo ko génnee kon jarul ñuy campagne, boo ko génnee waxal Amadou mu dem seen kër wala mu ñibbi Guinée gam jógee. Yooyu noonu moo tax ñu téye Sonko si kaso bi ba léegi. Fi may wax ak yéen nii, seen fu mu toll nii, boo leen moytuwul, xam nga lan lañ nar a def? Téye Sonko ba élection yi passé, ba jour élection yi ñu génne ko, yàqal leen vote, doo leen dem vote ji. Topp Sonko génn na daw uti cité kër góor gi. Faw ñu vigilant. Président Ousmane Sonko taal gi mu taal suñu xel yi, ñun faw ñu di ko wone, faw ñu koy wane di ko jëfee. Bu ñu ko génnelee, Sonko doon na Sonko ba pare. Sonko moom, comme li ma wax sama vidéo ba keroog rek, nee naa leen mbirum le président Ousmane Sonko, même bu faatu woon day continuer. Mais mu ngi si kaso bi, deful benn déclaration, waxul ak ñun, te ñun ñu ngi doxal. Maanaam moom fu mu toll nii ginnaawam ba nag moom xam na ñu mu bàyyi ginnaaw. Léegi loolu ñun tamit faaw ñu wane ko, te ngeen wàcc si terrain bi. Te beneen bi nag may gërëm nag, faw nga am ñoo xam ne faw nga gërëm leen. Ki nga xamante ni moom mooy Khoureychi Thiam, nga xam ne moom moo représenté diaspora. Khoureychi, man maay directeur campagne am nag. Khoureychi, vraiment merci beaucoup. Diaspora yëpp maanaam tey dag ñoo représenté foofu si Afrique, si Sénégal foofu noonu. Merci beaucoup. Mais Moussa Balla Fofana, ñoom gis leen si terrain bi, ñu ngi si àll bi. Ñoom Cheikh Bara Ndiaye, wàcc gi ñu nekk si terrain bi ak ñeneen ñi nga xam ne jël nañ seen responsabilité, waa Mudab ñu yéen ñoom Imam Dramé, vraiment macha Allah. Mais patriotes yi, li may li nga xam maa ngi koy lancé Sénégalais yi mooy campagne bi du Dakar. Dakar nooy na nepp. Dakar xale yu tuuti sax yor nañ seen téléphone, xam kuy Jomaay, xam kuy Sonko. Mbir mi village yi la, wàcc leen si village yi. Ñu bàyyi town bi, dugg si village yi, dugg si biir dëkk dëkk yi, parce que ñooñu amaana doon nañ xool Cheikh Bara si télé bi, doon nañ xool ay Khoureychi Thiam, doon nañ dégg ay Moussa Balla Fofana, doon nañ dégg ay Aji Ndaw ba sa Kaolack, nga xam ne prison la génne, moom tamit jigéen bu mën góor, dugg si àll bi foofu, ay biir dugg biir ay Kër Madiabel, ay Ndramé Escale si biir. Voilà, ñi nga xam ne ñu ngi dëkk Cheikh Omar Bamba Diop, ñu dugg ay Pekes, Daaru Diop, Daaru Marnaan, dem ginnaaw Touba foofu. Waa Cheikh Thioro Mbacké tamit, voilà, merci beaucoup, moom it mu dugg ay ñii bi dem Xelxom. Voilà, gis nga liggéey bi président Ousmane Sonko, bu ngeen gisee lan moo taxoon mu doon def nemmeeku tour, bëgg dugg si village yi nga xam dañu reculer na si biir foofu la liggéey bi. Lan la si diaspora war a def? Moodu yi nekk si dëkk yi te dëkk si dëkk yooyu, ngeen dimbale gars yi si ay pick-up, yónnee leen ay oto, génne leen xaalis, dimbale ñooñu. Parce que man ku nekk may woo naa ma dama soxla lii, ñun amuñu moyen fii. Mais nag yéen tamit ñi nga xam ne ay sénégalais ngeen ne si biir Sénégal, da ngeen di volonté wu, parce que ñun Duñu ay politiciens, dañuy volonté wu rek di génne suñu doole, di leen jox suñu ay oto, di leen jox suñu ay xaalis. Volonté wu leen, mais ay paas waroo leen ko sax ñaan. Ay nga war a paas dem vote ji, wala nga paas dem campagne yi, wala nga yéen tamit volonté wu leen comme ni ñuy volonté yoo. T-shirt yeeg Lacoste yi lépp, xam ngeen ne Pastef moom moo koy defaral boppam, nit ñi ñoo koy defar. Pastef du parti fay bor, du parti maa defoon lii danga may delloo lii. Parti volonté la. Lépp loo si def bu ko xaar ëllëg, fay gi ëllëg. Xam nga lan la? Mooy Sénégal bu soppeeku, ku feebar faju, lu ñëpp bokk, ñëpp jot si. Loolu la Ousmane Sonko wax. Waaye nekkul sax parti boo xam ne da nga ciy def sa alal, ëllëg ngay xaar retour. Loolu moom même candidat yi sax xam nañ ko, même ñi nga xam ne ñëw nañ sax xam nañ ko. Kon yéen ñi tamit, yéen Sénégalais yi, ñun lenn moo ñu ñor diaspora, mooy Sénégal bu soppeeku, li ñëpp bokk, ñëpp jot si, Sénégal bu am justice, Sénégal bu géej gi nga moom ko, Sénégal goo moom sa bopp, hôpital yi ku feebar faju, Sénégal boo xam ne baykat yi dañuy bay di dundee, doon fa ay doon ay noble comme dëkk yi mag yi ngeen di gis, building yi ngeen fi gis ak lépp lu fi baax, baykat yee ko moom. Sénégal boo xam ne ku jàng liggéey. Loolu la le président Ousmane Sonko wax. Kon voilà, àll bi moom mooy dëgg dëgg liggéey bi, parce que maire yi si àll bi ak waa àll bi xamewuñu Jomaay, xam nañ Sonko. Président Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ko, mais Jomaay lañ xamul. Jël leen bulletin Jomaay bi ngeen dugg foofu, comme ni gis naa Moussa Balla Fofana Diourbel mu dugg foofu di joxe kii yi quoi, bulletin Jomaay. Mais def wàcc leen si àll bi, dem leen ay àll Gosaas bi, dugg àll Guinguinéo, ñii dugg àll nu mu tuddati fa côté Paal gi sa Ndar fële, ñee dem côté ay Richard-Toll wàcc noonu. Ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ay côté Waalo, ñu dem ay Dagana, dugg ay Podor, Fuuta gi, voilà, dem ay Njum, ay Aéré Lao, ah, dugg Kanel, ay Bakel, dem Sénégal oriental, ay Maka Koulibantang, ngeen dugg foofu noonu, ay Goudiry, ay Missirah, ay Dialakoto, dëkk yooyu noonu, dëkk yu reculé yooyu, dugg leen foofu. Dem leen ay côté Kolda, Saare Yoba, dem nu mu tuddati Jànn Manaar yi, dugg foofu noonu, dem ba côté ay Carrefour, dugg ay Sinthiane Koundara, Sinthiane Sirif, dugg leen si àll bi. Sama gars yi, campagne bi diir bi dafa gàtt, 15 jours la, 15 fan la, jeex na. Mbir mi du capital yi, du dëkk yu mag yi. Génn leen dëkk yu mag yi, ngeen dugg si àll bi, parce que le président Ousmane Sonko nemmeeku tour bi foofu la marqué wu woon. Comprendre ngeen? Ngeen dugg foofu noonu, foofu la liggéey bi nekk. Ngeen dem dugg côté ay nu mu tuddati, ay Missirah, ay ba Kidira, Goudiry, dugg si dëkk yooyu noonu, parce que seen yéen gars yi yàgg nañ leen a gis, dafa am influence bu mag bu ngeen di def. Maa ngi siy lancé appel yéen ñëpp, ngeen dugg foofu noonu, dem côté Jolof gi, dugg biir Daara Linguère si ginnaaw àll yoonu yëpp, ngeen dugg fa, dugg si pël yi, jox leen bulletin Jomaay bi, wax leen bu baax bi, expliquer leen nu ñuy voté. Loolu mooy liggéey bi. Ngeen génn Dakar, patriotes yi tamit ngeen bàyyi bu ñu leen sànnee Ousmane Sonko day génn rek, yéen ñëpp ngeen arrêté campagne bi. Bu ngeen moytuwut, le jour élection yi lañ leen di génneel Sonko, kenn du voté. Gars yi dañuy teg xel, élection dafay am, ñu focus jëli carte yi. Ku jëli wutoon sa carte, dem jëli sa carte électeur. Diaspora, du ma leen fàtte mukk, si yéen lay daanelee. Ginnaaw bi ma gërëmee Khoureychi Thiam, liggéey bi muy def, ndax diaspora yëpp la koy defal, mooy dimbal leen gars yi. Diaspora, jàpp leen si bu baax a baax, parce que gars yi soxla nañ ay oto de, ay matuwaay, te yéen rek si mën a jàpp. Moodu bu ne am na ñaari oto Sénégal, wala ñett, wala juróom, wala nga yor parking di jaay oto. Dimbale leen gars yi, si final la ñu nekk. Te final bii nii, ñun liñ waroon def yëpp def nañ ko, cotisé nañ xaalis, def nañ lu bëree bëri, mais gis ngeen campagne neexul amal xaalis. Même am na sax ñu naan waa ana xaalis bi ñu joxoon, bi ñu dajale woon, xaalis boobu noonu. Imagine toi cortège bi nga xamante ni moom mooy coalition bi, ñoom rek seen essence, seen gaz wala seen lekk ak seen i hôtel, xaalis boobu du dara, du xaalis. Kon ñun rek ñoo ko mën a mottali. Kenn ku ne utal foo dugal sa loxo. Voilà, ñi nga xamante ñu ngi dëkk ay Taïba Ndiaye, ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ay Sokone ak Passek, ay Saloum Diané, ak ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ay Ngaay wala Tivaouane wala Mbar. Voilà, affaire bi foofu la. Gars yi, jàpp leen si, jàpp leen si, bu leen xeeb li ngeen di def. Même bu dee benn 10 euros wala bii di dollar, ngeen jàpp ko yónnee ko gars yi, wala 20 dollars wala 50 dollars wala essence boo amul oto sax, yow jàpp leen si. Li final la. Le président Ousmane Sonko day defar Sénégal, incha Allah.